Léegi ñu tas nañu parti Pastef bi ba gaa ñi jàpp ni tas nañ ko, mais ba léegi ñoom itam découragé gi ma doon wax ci Alaaji pareeguñu, dem nañ Cour suprême ngir ñu delloowaat leen seen parti. Mi ngi noonu. Kon daal gaa yi wax dëgg Yàlla fi mu toll nii ña nga ca, ndax Cour suprême nag dana kii verdict bi dana ko kase daal, mais mi ngi noonu daal.
Waaw, verdict bi de, parti Pastef moom Cour suprême taxutoon ñu taxawal ko, Sénégal a taxawoon ñu taxaw ko, Sénégal yee ci bokk. Kon nañ saisir Sénégalais yi rek, saisir ndaw ñi, yëgal leen tas nañ ko, wax leen ban matukaay lañ ci mën a jël bañ delloowaat leen ko. Loolu daal laa gën a gis.
Loolu mooy sa jàngat, maanaam daal mun ñu delloo leen ko.
Waaw.
D'accord, kon mi ngi noonu. Xam naa ci kanam tuuti gannaaw ak kii Alaaji, ma dem woo Saa Wolof téléphone am na la sa téléphone jege. Alaaji, parti bi de tas nañu ko, mais Cour suprême de fa la ko gaa yi yóbbuwaat. Ndax jàpp nga ni dana mel ni yi daan am, ñu dem ñu leen di rejeté wala duñu leen faale, wala bii jàpp nga ni dinañ ci àddu?
Waaw, xam nga mbirum avocat yi moom façon yu nekk la ñuy defee seeni mbir. Xam nga le fait que ñu daal dee dem nañ, loolu dañuy jaar ci li nga xamante ne bi mooy yoon, parce que dafa am lu leen yoon may. Que ni parti bu ñu waxee ne tas nañ ko, am na noo xamante ne bi mën nga fa jaar pour wane ni parti bi mënoo koo tasee nii. Donc saisir nañ li nga xam ne mooy Cour suprême. Loolu lenn la, mais xam nga Sénégal boo seetee turu tas parti sax man gisuma kii bi nu mu tuddati Loolu bi waaw.
Njëriñ. Loolu ba
Parce que boo seetee jamono jiñ toll nii, élection yi nga fi gis yëpp, nit ñi ay coalition la ñuy demee. Ousmane Sonko musta dem ak parti Pastef. Li mu dem yëpp dafa dem ak li nga xamante ni bi moom la ñuy wax coalition. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la demee. Loolu nga xamante ni bi nag moom la demee. Loolu mën na ko demeewaat, yàqalu ko dara. Kon tas parti bi, gisuma li nga xamante ni bi moom mooy daal njariñ li, waaw.
Jàpp ngeen la Cour suprême
Parce que tey jii Ousmane Sonko fi mu toll nii ku ne mën na koo jiital. Xam nga nit ñi li ñuy wax mooy ndax Ousmane Sonko candidat la wala du ko, mën na nekk candidat wala mënta nekk candidat. Te ba tey jii ñi ma dégg ñuy wax yoon, waxuma ñuy wax politique, maanaam ñiy wax yoon, xam nga ñiy politique moom dañuy politique, mais ñiy wax yoon yëpp dañ ne Ousmane Sonko ba tey ci jamono ji ñuy wax nii amul lenn lu mën a tere mu nekk candidat. Ñiy wax yoon, ñiy politique nag moom wax nañ leneen. Yaa ngi dégg wax leneen yooyu yëpp nag c'est pour décourager rek ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy les militants ak sympathisants wu Pastef yi. Mais en tout cas daal li ma leen di delluwaat di wax mooy nit décourager loolu moom nit ku mu yomb ak di jéem a xalaat plan B. Ñi nga gis ñuy jéem a wut plan B yëpp pour ñu réussir ci seen kii problème la. Parce que doo dugg ci mbir di wut yoon naan bu demee nii nii laa ciy génnee. Parce que loolu soo koy def ngir nga jox yitte sa plan A, finalement day jafe, finalement sa plan B sax ngay gën a jox yitte que plan A.
D'accord.
Te nag loolu moo warut. Moo tax bu ma leen déggee ñenn ñuy wax ne amuñu beneen plan bu dul bii plan, ma ne voilà, gis-gis bii mooy gis-gis bi baax. Waaw, waaye gis nga léegi da ngay gis am na ñoo xamante ne bi dugal nañ ci seen bopp yi que ni diw de ba baax na. Xam nga ba ci mbirum Bassirou Diomaye Faye bi sax ndodd yi liñ ci teg noonu, gis nga am na ñu naan ah Bassirou mi nga xam ne moom lañ doon xalaat ni mën naa. Léegi loolu le fait que ngay xalaat loolu, est-ce que comprendre nga, mën nañu koo gën a oyofal parce que ñoom liñ bëgg mooy nga tànn plan B. Loolu lañ lay wutal fi mu toll nii ba bënn nga ni lii ñuy def nii yépp dañu bëgg ne la tànnal ci lii.
Waaw, léegi moo tax ma ne seen recours boobu noonu ak li ñu yóbbu, ndax yow am nga ci yaakaar?
Recours bi noonu ni yëf yi di doxee moom wax dëgg fa Yàlla aw ma ci yaakaar.
D'accord.
Parce que ni nga xamante ni noonu la yëf yi di doxee depuis que ma gis man que ni ñi jàngi woon droit bu ñu ñëwee di ma wax ak li may gis ci mbedd mi ci penc mi moom waroo mel ni guddeeg bëccëg. Boobu ba ni wax dëgg fa Yàlla aw ma ci yaakaar ci loolu. Mais nag yaakaar mën na caa am it. Mën na, mais nag leneen mën na caa am nag, mën ngaa bañ a yaakaar tamit leneen am ca. Mais nag wax dëgg fa Yàlla bu ma waxelee Yàlla rek aw ma ci yaakaar.